Tontu li leer na nañ. Xam naa nag ñu àgg ci beneen, ñu dem ci beneen laaj bi, laaj ko professeur May, sëñ Maysa Baye Babou, te mooy maam Cheikh Anta am na taxawaay bu mu taxawoon ci wàllu iqtisaad wala économie. Lan moo ban taxawaay la ci amoon ci côté boobu?
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di siyaar bu baax. Sëriñ Abdou Khader, maa ngi lay nuyu, di nuyu sëñ Saam mi ma bokkal jotaay bi ak sang bee toog, sëñ Xaadim, ñoo siyaare bu baax, di wax ne maa ngi nuyu borom kër gi, sëñ Abo. Léegi laa fa jóge, siyaare ko, dem ci sëñ Saam bu sëñ Mbàkke Astu, siyaare ko ndax mooy sama sëriñ. May nuyu sang yu baax yi yépp nag. Wax dëgg Yàlla, cër bi rëy na ci man, te it yëg-yëg bi mënuma ko foo ko natt weesu na ko. Maa ngi jóge léegi sëñ Saam, mu ne ma man maa la gën a kontaan, ndax bañ ma bi ma xale yi wooyee rek ne dañ la soxla ci bis bi rek, dama ne leen xaare ma laaj ko. Ma ne ko nag jaru ko woon sax, soo ma woon 2 heures du matin ma ñëw, soo ne ma summeekul xalangu léegi ma summee ko xalangu, ndax fii laa am te nag fii laa yaakaar. Sama ñaari maam ñu ngi fii tëdd, maam Maysa mi ma tudde ak soxnaam maam Njaw Fay, sama baay Sàmba Baabu mi ngi fii tëdd. Kon nag loo bokk suñ la ca boole dafay gën a neex rek. Suñ ma ci boole wutoon woowuñ ma tamit, fee laay ñëw toog fekke lépp, ndax kër gi sagu, en tout cas ñun naaru Kajoor, Daaru Salaam sunu sag la. Ku ne xam na suñu digganteeg maam Cheikh Anta, ba ca gaawaan ngee mu ñu xottil. Kon nag lépp lu ñu am fii moo ñu ko gënal. Amaa nag waxtaan bi moom xëy na sëñ Abdou, maa ngi nuyu sëñ Jili nag, xaw ma fu mu féete, ndax moom effectivement moo ko dox, moom laa doon jokkool. Maa ngi koy nuyu baax a baax a baax. Xam naa sëñ bi nag moom, xanaa jéggalu, nuyu soxna yu baax yee toog, ndax tey dama dugg ci benn panel ne leen nañ arrêté li ñuy wax yépp, maam Cheikh Anta moo xewle. Ñu arrêté émission yi ñuy def ci panel bi, ma commencé introduire ci maam Cheikh. Am benn jigéen bu dugg ne ma soo waxee ci maam Cheikh, ma wax ci maam Soxna Anta Ndiaye, wax ma ne juróomi jikko mi ngi ci moom, te jigéen joo ko gis dana jur wàllu yu. Mu ne ma na dafa am juddu, moo tax ñi ma ko sañ a wax nag, xale yi nañuy xool fa ñuy jële, lu am solo la, de leen xool fañ koy jële ji, loolu mooy juddu bi. Mu ne ma ak ngar mi, sëñ Saama nga koy wax, yar rek la, yar la ba nga ne ner foo fu ne mën nga faa dëkk, jaan sax mën ngaa dëkk ak moom ci pax. Te ku gis maam Cheikh ni mu mel, xam ne way jur def na ci loxoom, du rek sëñ Bamba, wante ndey ju baax ja lu def na ci lu baree baree bare. Mu ne ma ak diine, diine xëy na mën nga ko jàng sax, wante ak islamit maanaam looy dund la. Mu ne ma loolu lépp nag jigéen.
Su ko amee da ci mu ne ma juróom yi ci jigéen joo ko gis man nga am yaakaar ci moom ko ne dana indi wàll yu. Kon nag suñ ne jërëjëf maam Cheikh Anta it, léeg-léeg dañuy gestu nag ne jërëjëf sunu maam Soxna Anta Ndiaye, moom mi ñu indil sunu sang bi. Ah, ndax rakk ji la ñuy waxtaanee, ndax taalibe bi, ndax Pastefam fi mu tolloon, jàngalekat bi, yaa ngi koy wax sëñ Sam, éducateur bi, yarkat bi, ndax agent économique bi la, ndax nag moom toogutoon rek ne ab sëriñ laa di fa xaar àddiya, ku futteeku la, te danañ ko wone léegi, ndax lim am donte baatin lal na ko, ñaan lal na ko, daf cee sonn lool. War a waxtaane wala sax ñu wax ci moom nitu politique ki, sëñ bi li tubaab di wax multidimensionnel, maanaam fu la neex nga koy jaare, te foo jaar fekk ko fa. Soo indee niti àddina mu taxaw nekk niti àddina, nga indi nitu daara mu taxaw nekk nitu daara. Loolu kon fees dell moo koy def, te loolu baax a baax. Sëñ Sam mi ngi koy wax, werante bi diggante 18 ans la ba 24 ans. Ñu ne kañ la ko sëñ bi responsabilisé dëgg dëgg dëgg? Xam naa 20 ans yi nga wax xëy na baax na, wante man ba may am 20 ans maa ngi nawetaan, ah, di xëccoo ay capitaine équipe ak ay dem ci ay di ñoom. Yàlla dimbalal leen ba ci at yooyu ñu doon kilifa. Ah, ñun léegi kilifa 5 ans, ah, sa baay topp ci sa ginnaaw sax, sa yaay di wax, ñëpp di wax, pour daanaka la mag ña daan toll 18 20 ans, jom ja nga doog koo am à 35 ans. Kon nga xam ne jaar-jaar dafa am solo, te it dañu nekkoo dañu neex a yore. Moo tax ma samp laaj léegi ne ndax rakk ji ñu waxtaan ci wala ñu waxtaan ci taalibe bi mu doon, ndax ni mu taxawee dafa xaw a yéeme, ndax keneen ku mu doonoo ni dang naan sama mag la, dama cee yey. Su ko defee nekk bëkk néeg boo xam ne nii dangay toog rek di xaar gaañ ñi, wante loolu fekk ko fa, moo leen ko dàq fopp. Dañuy wax ne Cheikh Ibra Fall jàngale na raam, jàngale na nuyoo, wante maam Cheikh ca taar ba deux, ca élégance ba, moo fi dàqoon a solo ci askan wi. Da daan boole la ko Yàlla may lépp, di sukk ka raam ak di bërëbul Tuubaa. Kon moom it ci comportement taalibe ak murit ni mu war a taxawee, lu ci maam Cheikh Ibra Fall def, maam Cheikh Anta def na ko, wone na loo xam ne ni tey mën na yéem ku ne. Kon nag soo ko jàppee ci facette yu bari, da ngay gis ne nit ku Yàlla may naa la teel sa saayir, sa baatin, nga teel ma sama saayir. Lu mu liggéey la, ndax dafa futteeku di def ay teraanga yoo xam ne ni sëñ bi ci boppam daf mujj yéemu. Donc kon du may ordinaire. Économie am nag, li ko sabab dëgg dëgg dëgg, ñetti pàcc la. Benn bu njëkk bi wa loolu social la. Nit moom social la, da leen a préparé, dafa defar àddinaam, def ci gàncax, def ci ndox, def ci ay garab, doog leen a wàcc ci àddina. Économie mooy jiitu social. Su économie amul, nga jiital nit, xiif dana ko rey. Yàlla ba mu defaree économie ba it, maanaam ñëw nañ, mën nañoo lekk ci mango ji, mën nañoo lekk ci garab gu taxaw te am fruit, ñu koy dunde, am ndox muñ naan. Yàlla dem na ba defal leen Suuf boo xam ne nii loo ca ji mu sax, dem na sax ba ndox Yàlla xar suuf si dugal ci ndox denc ko fa muy ci suuf, soo gasee am teen. Naam, nga xam ne ilaa abadan lépp loo xam ne ni doomu aadama da koy soxla, loolu mooy économie. Te lañ njëkkoon a soxla moom mooy ñu lekk, mooy ñu naan, commencé sol mbubb ndax sedd bi daf leen sonaloon, ñu commencé wut dëkkukaay ndax rabu àll yi dañoo bari. Yooyu mooy économie. Économie rombul lu tubaab di wax les besoins humains, maanaam lépp bëgg-bëggu koy jaay dafa am njëg, loolu mooy économie. Maam Cheikh nag dugg ci mbay mi ndax sëñ bi da ko dénkoon ñaar, mooy bi muy jël taalibe yi nee na ko yar leen, yar leen, wante nañ liggéey, nañ liggéey nag ci la samp ay daara. Sëñ Saam yaa ngi bëggoon a lim daara yi, soo ko dee lim da ngay commencé Daaru Salaam ba Tëngéej, kenn mënu koo lim, kenn xamul ñaata daara la def ko fa. Te daara ba mu samp daf la defal tool, ndax xam nga li aar jamono ju méttee métti, nga xam ne daanaka su ñoom su taxawutoon ku mel ni rakkam yu baax ya nekk Daaru Musti taxaw, kon su wutul sax yalwaane dana am. Wante Yàlla defal leen tawféex ba ñu liggéey di bay di dunde, li tubaab di wax autonomie, maanaam nga ñag sa bopp, te ñagee sa bopp ba doo yalwaan, kenn du la yeb. Mais soo ñagul sa bopp da nga dañu la yeb, ndax da nga am soxla yaakaar ko ci nit ni yow. Te loolu da maam Cheikh Anta teel na fagaru boppam, ànd ak kooki mbokkam ak i taalibeem, ba nga xam ne yoonu murit pilier bi ci njëkk sooy xool mooy liggéey, te liggéey pour sutura, suñu sutura képp la, avant ñuy dem ci ñaareel pilier mu nekk ay yar. Donc maam Cheikh Anta teel na xam loolu, samp dëkk, samp na fa daara, mais la mu ca am di ay am-am, ndax nag dafa barke, lam ca am daf ko investir ci commerce, da daan jënd di jaay. Moo tax ma ne la li mu am donte baatin lal na ko, bokk na ca coono bu méttee métti bu mu daj, ndax day tukki dëkk ak dëkk di jënd fii di yóbbu fee di jaay, du luñ ko may lool, ba nga xam ne lii mooy sookul bi tax sëñ Saam tuuti ci kanam tuuti war a waxtaane leneen muy social bi, ndax lii su taw feexa wutoon sëñ bi du am capacité, ndax liñ ko waxal ci baax baax bari na bari goo xam ne ni yow da nga naan est-ce que kii ba muy dund ay nit a ngi woon ci wetam di def ni muy def pour xool ni mu am pour am li mu am, te kenn amu ko ci, kenn amu ko ci. Bi mu amoon moom rek xëy na la ko sëñ bi fagguloon, muy loo xam ne nii kon ay xewal la. Xam nga soo gisee mbay mi ñoŋ, dafa mel ni Yàlla am na lu mu ci def. Tubaab bi nag ñoo ñu ko njëkk a xam, bañ jógee Amérique ñëw fii Afrique, ñun nit ku ñuul ñu doy waar yi, tubaab yi jël ñu yóbbu, bañ ñu yóbbu, yóbbu ñu woon pour ñu nekk ay mbindaan, déedéet, dañ ñoo yóbbu woon pour ñu bay. Tubaab yi esclavage bay kese la. Ku ne dégg na canne à sucre bañ daan bay, bay képp a taxoon ñu ñëw jël si suñu maam yóbbu. Ñun nag xëy na amoon nañ commencement bu baax a baax a baax ci mbay, wante xëy na politique yi ñoo ñëw après yàqu ko ba nga xam ne dañ ko fa dañ ko bàyyi. Mais li taxoon ñoom maam Cheikh Anta man ko réussir, tey mbay machine moo koy def, mais démb ay nit a ko doon def. Donc daara da doon nekk benn facteur investissement humain, da ngay am ay ponkal yoo xam ne nii ay 15 at lañu am. À l'époque xam nga nit ñi tuuti wuñu woon, Yàlla def mooy na leen kattan. Donc ñooñu ñoo dàqoon a bay machine yi ngeen di gis tey chinois yi di ko bayee. Kon capacité daara yi soo gisee alal ji commencé woon bari, c'est parce que effectivement daara ju ne Am na la muy lu muy génne. Te loolu ba mu ko dajalee, commencé ci def commerce bi, Yàlla tamit vraiment wes ci def ci xéewal, def ci barke, Yàlla boole ko ak ay soxla sax ci àddina moom la ñuy woo. Loolu dem na ba toll ci niveau de relation africain, sénégalais ak extérieur. Loolu dem na ba ci njënd meeg njaay mi, xëy na sax du léppay bénéfice, ndax toll na jamono, xam na ne jamono dafa tar, jël na yëf yi, commerce bi, lu tubaab di jaay 5 dërëm, mu jaay ko 3 dërëm. Foofa jaar na fa ci bu capitaliste bu bon boobu daal, ba nga xam ne xëy na alal daf ko moom dafa mujj alal ji ci boppam moom sax xam naa yéem na ko ba nga xam ne lim ci tibbul di joxe dafa bari. Loolu nag muy mbay mu ñoŋ mi, dafa mel ni cheikh yi Sëriñ Touba yi dañ koo xam, ndax ñi ngi werante naan est-ce que maam Cheikh Ibra Fall ëpp koon ëpputoo ni tool ah Ndaamal daaru soo dégg yooyu yëpp ay dëkk la yoo xam ne ay tool fa ne. Kon pour wax la ne cheikh yi Sëriñ Touba yi, Sëriñ Touba bi mu leen di jox ñaar yar donga yi, daf ci boole na ngeen liggéey. Liggéey boobu moo li moo indi tey koom boo xam ne nii mën nañ ko wax ci sëñ bi, te du koom boo xam ne nii dañ ko may, mais wala waajur faggul ko par force, déedéet, mais day loo xam ne nii ñoom dañ koo liggéey ci autonomie alimentaire. Du ñu tàllal seen loxo, wante jàngaloon nañ nit ñi aussi ba nga xam ne tey sax loolu ba léegi mi ngi fi. Murit boo génn fii dem jàng ji keer ñëw, du soppeeku, du ne la mu ko arabisant la, danaan la murit la te keer la jànge ñëw. Ndax loolu soo kente ne nit ki ay ñagoo ko, aaroo ko ci xam-xam, ndax murit boo ne benn mën la 12. Man li ma jàng bariwul, waane murit bu ne ma ku ma génnee ku ne ma benn mën la 12. Loolu génn ci ñun, te loolu maanaam fulla boobu ci xam-xam lañ ko jaarale, jàngal taalibe yi, nga xam ne kon yoon wi ñag nañ ko ci duñ tàllal loxo. Ba ci tey gis ngeen ne Touba lépp lu muy def tàllalu kenn loxo, ñag nañ ko ci xam-xam, nga xam ne kenn ko fi yóbbu. Ñun lu ñu gis sëñ bee ñu ko gënal. Ma yem fi ba ci kanam.
Jërëjëf professeur. Tontu li am na solo, mat na sëkk wax dëgg Yàlla, ndax buñ ko doon tënk rek dafay mel ne.